Déggal kii naan jox na ko de kali. Waa, jox na ko kay, dëgg la kay, jox na ko. Merci, dégg naa la. Man borom xel yi laay waxal, ñii di déggee taat mënu ma wax ak ñoom. Man ñii di am xel di xalaat, ñooñu laay waxal. Ñii di déggee taat mënu ma wax ak ñoom. Man li ma wax dafa leer. Nee leen Kaliphone mu ne Adamo yor nga sa compte Wave, yónnee nañ la 1 million, woneel sa compte Wave que tu as reçu 1 million. Loolu c'est facile à montrer, non? Waneel sa compte Wave. Xam nga Wave, ku lay yónnee xaalis ci àdduna bi, day ne la tu as reçu dépôt de numéro sangam à heure sangam à jour sangam. Na leen Adamo woon loolu, na leen woon démb la guddi la live à 22 heures, 23 heures, Wave dugg na 1 million. Du leen ko won si turu Baye Ndiaye wala Mamadou Ndiaye wala Kiné Ndiaye wala Tafa Diop, amul. Adamo bu leen wonee Wave am, 30 000 du si nekk. Beneen bi it, audio bi si WhatsApp lañ koy ne audio na wane WhatsApp am, wane démb. Xam nga WhatsApp moom, ku ñu yónnee audio da lay bindal mardi wala mercredi wala jeudi wala dimanche passé. Na leen won démb audio que Baye Ndiaye envoyé na ko audio. C'est juste, je veux pas que les Sénégalais tombent ci piège bii, parce que Adamo ñëw na, fenal na Betty, sosal na Betty. Sénégal ba mu daj, amul benn mbindeef bu wax ne que Betty dañ ko fekk muy wax téléphone ak beneen góor. Adamo moo ko wax. Léegi moom da leen andil preuve boobu noonu, na leen ko andil. C'est pas Baye Ndiaye a nekk fii pour weddi ou keneen. Ci Adamo moom mi ko fen, moom moo leen war a andil preuve, c'est tout. Comme moom nee na ci preuve lay dox, exactement, ci preuve lay dox, loolu la leen wax. Est-ce que yaa ngi dégg? Na leen andil preuve que xale bu góor bi loolu sax day yàgg ci. Comme moom nee na dañ ko fay pour mu tourner carte gi, léegi dafa bëgg jaxase famille ñoom Baye Ndiaye ak Sénégalais yi. Bu ko defee ñu ne aha, kii dañ leen xamal ay mbóot, fay nañu loolu. Léegi tey kenn dootul toog, parce que gis na acharnement bi, gis na Sénégalais yëpp ñu ngi koy liveal ne li mu def dafa ñaaw, di sosal Betty. Léegi pour mu génn si loolu, moo tax mu ne gars yi dañ maa fay pour ma changer sama kàddu. Yéen seen bopp xam ngeen ne nit bu dof sax, bu la nit woowoon ne 1 million ngi ni pour nga changer sa kàddu, doo toog si réseaux sociaux ne dañ maa fay pour ma changer sama kàddu. Déedéet, da ngay encaisser ba pare ñëw toog ne gars yi man maa nekkoon erreur, ndeke ki ma informé moo mal informé woon. Vous comprenez? Donc noonu la fa demee. Adamo jotul fukki dërëm, jotul salaamaaleykum. Donc pour ñii di live live ndaw ndawaan yi fii ba midi, 14 heures, 15 heures, 16 heures, bu leen saaga Baye Ndiaye, bu leen saaga ñee. Ça, je vous le dis. Adamo moo manipulé. Léegi audio bi mu teg, audio boobu c'était depuis mois de juillet passé, si yeneen audio la woon. Est-ce que yaa ngi dégg? Baye Ndiaye problème bi mu nekk joteeg ak béteeg yooyu, kenn dégg ko fan yi si kenn du toog ba xaaju guddi ba keroog a Adamo wax na lu gën a garaaw loolu, woowu ko. Si suba bi dégg ngeen yeneen kàddu yi gën a ñaaw, woowu ko. Du toog ba xaaju guddi naan audio laay teg, Baye Ndiaye di ko naan 1 million ngi nii. Waxi dof la. C'est pour après tourner Baye Ndiaye contre les Sénégalais, pour Sénégalais yi nga xam ne dañ nekk ci TikTok bi di live di saaga ndey Baye Ndiaye ne sacrifier nga Betty. Vous comprenez, non? Ñii dëgg olof ak ñii am xel, ñooñu lay waxal. Léegi man sama wax bu mujj bi mooy Adamo na wone compte Wave am que hier soir il a reçu 1 million, numéro sangam sangam moo ko yónnee à 22 heures ou à 23 heures ou à 21 heures. Na leen ko postel ci compte TikTok am. Na ko posté, du ko posté, parce que nii nii boo doon posté dina woo benn xaritam ne gars yi yónnee foofu 1 million. Bu ko doon yónnee léegi léegi lay doon 8 heures suba. Ñun heure bi la ñu soxla, 22 heures hier ou 21 heures hier ou 23 heures hier. Te yéen gis ngeen live bi ba mu koy def, c'était en direct, yéen a ko doon suivre. Mu ne dara duggagul de, dara duggagul de, bu dara duggee rek dinaa kii, dara duggagul de. Xoola mu play ancien audio, parce que man j'avais pas suivi son live, mais bu ma ko suivre woon depuis boobu dinaa ko doon wax sama biir live. Mais après lañ ma yónni dagg-dagg yi. Est-ce que vous comprenez? Si manipulation lay dox. Mu toog naan dama ami preuve, maa tee dëkk bi, Baye Ndiaye nii. Waaye dina toog wax Baye Ndiaye nii, Baye Ndiaye na après Baye Ndiaye jël 1 million jox ko ko. Baye Ndiaye xanaa moom day sëlmu di jëme kan, di jëme kaw? Non, je vous demande, je vous demande, xanaa day sëlmu di jëme kaw? Donc yéen live kat yi nar a live fii ak midi 10 heures rek, parce que ñun bu ñu live ba pare day am ñeneen di reprendre live yi di ko waxtaane.
Yéen a ngi dégg? Ah, c'est vrai de, Adamo bu ko jotoon dina ko capturer. Déggoo li ma la xanaa? Adamo bu jotoon 1 million, parce que man j'ai pas suivi live bi, mais après laa gis dagg-dagg yi. Est-ce que yaa ngi dégg? Adamo bu jotoon 1 million, est-ce que yaa ngi dégg? Da leen di koy won directement ne gars yi, 1 million ngi nii, sama compte 1 million ngi nii, allez, xaaral may cinq personnes ku ne 50 000 wala 10 000, day fecc. Mais bu ngeen ko xoolee, dafa toog play audio naan Modou Fall, jékki-jékki naan lan laa war a gars yi di xalaat pour audio bi, xoola pour def différence entre ba ko waa ji ne damaa génn ak audio bee ngi nii. Est-ce que yaa ngi dégg? Noonu la fa demee. Kon si vous avez compris, vous avez compris. Yéen ñi comprendrewul du ngeen comprendre. Leer na. Donc yaakaar naa ni mën naa ko fi yemale. Xaaral ma jël ñaari nit yi, xëy na am na lu ñu bëgg wax vite fait. Donc mu ngi noonu, donc mu ngi noonu, mu ngi noonu. Ok, lan nga bëggoon wax, yow mi dugg, Tima? Ubbi sa micro, Tima. Yow mi dugg tudd Tima, boo mënta ubbi sa micro nga wàcc, s'il te plaît, aw ma temps. Ok, xaaral ma wàccee la, man j'ai pas le temps à perdre, nelaw guma ba léegi. Ok, damay jël quelques personnes yu bëgg wax li ma wax, ndax d'accord nañ ci ou pas. Ok, Bena, da nga dugg, da nga nekk téléphone, je sais pas, man j'ai pas le temps, sincèrement parler. Xëy na yow nelaw nga ba yeewu, man nelawaguma. Ok, man kuy wax laa soxla. Tima, dugg.
Ça va Kaliphone, noo def?
Oui.
Maa ngi lay ziar.
Bien.
Nee naa Kaliphone, gis nga li nga fi teg nii. Dara du ko dindi. Gis nga Kaliphone, Adamo moo nekk nit koo xamante ni du daanu. Barki Yàlla, gis nga li nga wax ni Kaliphone. Téere nga wax te li nga wax ni dara du ko dindi.
Te yéen li ma wax nii yéen ñëpp Xalaatu leen ko woon de.
Adamo bu doon jot na ci xaalis bi. Billaay wallaay, ah Kali, bu Adamo jotoon preuve bi teg na ko ci taabal bi, ndax Adamo booy xool ci preuve lay dox.
Barki yonent bi du teg Billaay du ko
Adamo kenn yónnee wu ko 1 million. xam nga luy problème bi. Dem na ba heure bi Kali.
Waaw.
Affaire bi ëpp na ko doole.
Waaw.
Xamatul nu muy tege stratégie am.
Mu bëgg retourner affaire bi ci kaw Baye Ndiaye.
Mu ne xaaral ma ne Merci, mu bëgg a tourner exactement. Yow nag xam nga, yow nag yaa xam, xoolal. Kali, bul fi nekk sax di guddal ak a gàttal. Gis nga lii wax yow yow ko
Déggoo li ma la wax lii dama ko may rek pour yenn sénégalais yi, parce que dama gis yenn commencé nit di live di dal ci kaw Baye Ndiaye di ko saaga.
xoolal.
Yaa ngi dégg? Bu benn sénégalais saaga Baye Ndiaye, yónneewu ko 100 francs.
Kali, loo fi waxaat lu dul lii Waxaatoo dara.
Waaw.
Merci nag, am maa ngi gis nag am na ñoo xamante ne ñu ngi commencé taf kii. Nu mu tuddee sax?
Baye Ndiaye.
Di ko commencé live.
Di ko saaga.
Déjà ñu ngi def erreur.
Exactement.
Gisuñu benn preuve boo xamante ni moom yónnee na ko 1 million yi. Ñu ngi commencé nag di ko tooñ.
Yónnee ko dërëm. Yónnee ko
dërëm. Kali, déggoo li ma la wax? Adamo bu ko yónnee woon dina teg preuve ci taabal bi. Yónnee wu ko dara. Kaliphone, li nga wax nii, barki Seydina Mohamed, dara du ko dindi. Ba fa ñuy mujj, Adamo du génne preuve.
Attends, may ma tuuti. Kii nee na xaaral, may ma tuuti.
Du génne preuve.
Waa, xaaral tuuti. Dafa am ko commentaire ne pourtant hier tu as confirmé. Hier j'ai confirmé parce que dañ ma yónnee vidéo. Ci vidéo bi laa xool, ma dégg audio Baye Ndiaye bi. Ma ne pourtant fii wax na jot nga. Mais ba live bi jeexee, ñi ma nar a woo, woo naa leen. Audio yi xam naa si dara, c'est des anciens audios yu mu play. Léegi nag pour loolu yëpp bañ a andi wax ju bëri, nee leen Adamo Kaliphone mu ne jotoo fukki dërëm. Bu rente werante xuuxaan tekki tubéy, waneel démb capture Wave bi, heure bi nga jot, wane ko. Xam nga Adamo moom preuve lay dox. Neel Kali mu ne nga joxe capture Wave bi nga yónnee démb ba nga jot 1 million, heure bi.
Du ko teg de.
Ngay joxe tamit capture WhatsApp discussion bi, ban heure la la Baye Ndiaye yónnee audio yi. Xam nga day bind heure. Dugal leen loolu. Bu ko defee Sénégalais yi toog fi di saaga Baye Ndiaye dinañ arrêté saaga, xam na ne Adamo dafa bëgg a victimiser wu, bëgg a wane pour mu noppi, parce que affaire bi Betty ku bon la, mais dañ ko fay pour mu noppi.
Exactement.
C'est faux, Betty musul bon.
Mu ngi noonu.
Li am histoire la entre jëkkër ak jabar, audio amul.
Dara amu ci preuve, amul. Kali, li may wax te daane rek may ñeneen ñu yéeg. En tout cas daal Kali, Adamo du daanu. Xam na ni cas bii dugg na ba ci biir, mënatul a reculer, mu génn di sos naan ak yónnee nañ ko 1 million, yónnee wuñ ko dara. Adamo du teg preuve.
Man kay Man kay li ma wax leer na, werante xuuxaan tekki tubéy.
Ba fa ni mujj du ko teg. Kali, maa ngi waaj fi ma nekk daa xaw a bëri biir, loolu laa amoon ci lu ma doon sànni rek. Dëgg dong.
Sama gaay, xam nga lu ñu naan werante xuuxaan tekki tubéy, dama ni.
Allo Kali.
Naam.
Wala ma bàyyi nga daaneel.
Ñëwal, ñëwal.
Ok Kaliphone, demal liggéey nga bàyyi fen.
Jërëjëf.
Demal liggéey, koor gi ñëpp a ngi liggéey, nga toog fi di duul, yéen ñaar ñëppay duul.
Jërëjëf.
Dem leen ngeen liggéey, ngeen bàyyi nit ñi.
Jërëjëf. Jërëjëf. Jërëjëf.
Merde.
Jërëjëf, jërëjëf, merci.
Yàlla na la Yàlla nangul sa koor, jërëjëf. Ndeysaan, jox naa la sa muudub koor, jërëjëf. Loolu taxul ñu découragé, dégg nañ lu ne si internet soxna si. Imaam Iran Ndaw sax ba muy live benn jour dafa am ku ko woone Iran Ndaw, mu ne ko naam, mu ne ko sa nangam taan ndey. Jërëjëf waay, ndeysaan, gis nga ko de, xam nga soxna si loolu nga def nii dafa bokk si métier bi. Boo saagoon sax dañ leen ne jërëjëf, aw ma sa jot, yow yaa toog fii di seetaan, man woowuma la, yaa yëg, xam nga moo ngi noonu ndeysaan. Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum Kali, maa ngi lay ziar.
Ziar, dolli ziar. Allo.
Kali, maa ngi lay ziar.
Maa ngi dolli ziar.
Waaw, li ngay wax nii dëgg la quoi, parce que man démb affaire bi ma suivre Adamo, man automatiquement dama ne Adamo day fen quoi. Munul nekk. Parce que li tax munul nekk, de un, question bi ngay njëkk a posé wu mooy: Baye Ndiaye ban intérêt la am ci yónnee Adamo 1 million pour mu changer version? Ban intérêt la ci am quoi, bu fekkee ne li nit ñi di wax, bu fekkee ne li Adamo di wax dëgg la. Te deux, Adamo bu doon Baye Ndiaye da ko yónnee xaalis ba mu accepté changer version, kon du teg audio bi pour tilimal Baye Ndiaye. Le fait que nag mu bëgg a tilimal Baye Ndiaye mooy maanaam dem na ba affaire bi, maanaam affaire bi dugg na ci, mënatu la xuus. Maanaam dem na ba ci baat ci ndox ko ndox ci baat quoi. Léegi mënatu la continuer.
Mënul avancer, amul preuve, amul dara. Mu ne léegi xaar mu tourné carte gi, mu jaxase sénégalais ak Baye Ndiaye.
Voilà, léegi nag
Càqalaale Betty wane ne que boo gisee Betty dafa tilim, mais luñ ko fay moo tax continué wul woon sénégalais yi que dafa tilim, ainsi de suite, ainsi de suite.
Léegi nag fi mu toll nii
Carte gi la jaxase.
Parce que Adamo, nit yàgg na ko yónnee xaalis, mais ku koy yónnee xaalis wala ku ko jox xaalis mu du ko teg nii, du ko teg publiquement di ko wax.
Du ko wone, du teg audio am naan mu ngi may fay 1 million wala mu ngi may fay lii wala mu ngi may fay la. Day teg encaissé lu may encaissé.
Ñaari nag mooy Waaw, ñaari nag mooy nit ñi dañ posé wu ban intérêt la Baye Ndiaye am pour fay Adamo, de un. De deux, Baye Ndiaye lan la def Adamo ba Adamo ba jox Adamo 1 million, Adamo wëlbatiku di ko teg publiquement pour tilimal ko quoi. Maanaam ñaari question yooyu boo ko posé woo rek da ngay xam ni kon 1 million yi Adamo jot ci quoi, amul cohérence quoi.
Noonu la ko demee, am na solo.
Waaw.
Jaajëf.
Jaajëf.
Merci Baboy Yero, ñëwal.
Asalaamaaleykum.
Ñëwal.
Ziar naa la kilifa bi.